Arène Nationale dimanche 27. Ndeysaan, muy tëjtee saison. Ñu ànd ak Ibo Laye. Ndeysaan, promoteur boobu noonu bi mooy première journée mu war a dox ci diggante Ndiaga Euro ak Petit Zé. Petit Zé moo leen woon ginnaaw, Ndiaga Euro ngeen jàkkaar lool. Ay ca, arbitre bi sifflé na ci diggante Petit Zé ak Ndiaga Euro. Ku ci nekk ngi kàbbar. Petit Zé, Ndiaga Euro demee nañ wet ñaari xale yi. Ñaari xale yi demee nañ wet. Ku ci ne jëli naa la émission, lu ci ne wax nga ko sa morom. Kii nee na ko dama koy xaar ay seconde, bu ñëwul ma jëw. Ndiaga Euro ko naan ndax yaa ngi may gis. Petit Zé doomu Cambérène baa ngi noonu. Mun daga doomu benn barak Malika ba. Jàppante nañu ñoom ñaar. Petit Zé ak Ndiaga Euro. Petit Zé, Ndiaga Euro. Petit Zé, Ndiaga Euro. Petit Zé wan leen ginnaaw. Daje nañu ñoom ñaar. Petit Zé ak Ndiaga Euro. Petit Zé ak Ndiaga Euro, xale bi ñu jóge Cambérène. Petit Zé kii ci défaite la jóge, kii ci match nul la jóge. Petit Zé ak Ndiaga Euro. Ndeysaan. Waa Cambérène nee nañ tekk, waa Malika mbooloo benn barak nee nañ tekk ndeysaan. Door na ko mu fayu. Laa ilaaha illallah. Cay Aliou bu Petit Zé, xam naa ne fi mu ne nii nooyatul. Petit Zé ak Ndiaga Euro. Ndiaga Euro ngeen jàkkaarloo, Petit Zé wan leen ginnaaw. Laa ilaaha illallah. Ñaari xale yaa ngi noonu, Petit Zé, Ndiaga Euro door na ko. Ndiaga Euro ak Petit Zé. Eh, ata ngeen yàq.
Non combativité. Avertissement verbal nga war a joxe, mais non combativité waroo ko joxe.
Petit Zé am na benn avertissement. Ndiaga Euro ngeen jàkkaarloo moom ak Petit Zé ñu ngi noonu. Petit Zé, Ndiaga Euro door na, Petit Zé fayu. Arbitre bàyyi xale ñu bëre.
Mënuñoo xeex, mënuñoo moom.
Petit Zé ni ngay dooree baaxul. Ndiaga Euro ak Petit Zé jàppante nañu, jàppante nañu, ña ngay xeex, ña ngay xeex de. Ndiaga Euro ak Petit Zé ko tuuraat ko, waaye coach Lato ngi ne, nee na ko bul ma fontoo coach.
Ndiaga Euro ko war a def. Wallaay, parce que moo prolonge.
Lu xew?
Mooy dëgg.
Lu xew?
Muy mi-temps wala.
Coach ngi noonu.
Wallaay ndeysaan.
Coach Lato ngi noonu, ma ngay wax ak Ndiaga Euro, nee na ko bul ma fontoo. Du lii laa la jàngal. Nee na ko bul ma fontoo. Ay sa arbitre bi woowaat na leen.
Moo ñu wan gannaaw ak.
Petit Zé moo leen wan ginnaaw, Ndiaga Euro ngeen jàkkaarloo. Ndeysaan, rakku bee bismillah xale bi. Ndiaga Euro ak Petit Zé.
Man bu ma doon Petit Zé damay song.
Petit Zé wan leen gaaw. Daa mel ni dégg na la.
Petit Zé du ma xeex.
Door na ko dooraat. Petit Zé ak Ndiaga Euro. Petit Zé wan leen ginnaaw, Ndiaga Euro ngeen jàkkaarlool. Door na ko. Eh, ñaari xale yi. Li nga bëgg a def baaxul, li nga bëgg a def wóorul. Jël na ko, jël na ko, mu daal di bañ. Eh, Petit Zé, li nga tenté, tenté nga ko deux fois, trois fois, doo bàyyi.
Mais da koy gis. Ndiaga Euro moo prolonge, moo waroon def.
Nee naa la ba ci combat bi, combat derby la. Ñaari xale yëpp maa leen jëli, ku ne ci ne wax nañ ko seen morom. Combat bi ku ci nekk li nga waxante sa morom. Arbitre bàyyi xale yi ñu ngi bëre. Waaw waaw.
Am plaqué sax am na ko. Doo uppercut mu siggi nga tax ko plaqué ko.
Waa déggal loolu.
Jéggi ci ñun la ko mu ñibbi. Loolu mooy bët mooy lan.
Ndiaga Euro ak Petit Zé. Xam na ni am na ñaari avertissement, moo tax mu bëgg a jeexal combat bi. Door na, jël na tànk bi, jël na tànk bi, képp na ko mu rëcc. Waaye xale ba génnaan na ca, jël na tànk bi, képp ko mu bañ. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Ngay xamee kan moo mën, coach moo mën. Combat bi coach yi ñoo ci des. Combat coach la.
Xale yi seen combat bi yombul. Arbitre bàyyi xale yi ñu ngi bëre, arbitre bàyyi xale yi ñu ngi bëre, arbitre bàyyi xale yi. Arbitre bu fi joxe dara, bu fi joxe dara.
Sifflé waat na. Ngemb ya tas na. Petit Zé cokkaas na. Cokkaasaat, daw na jël ko ànd ak moom mu bañ. Daw na jël ko ànd ak moom mu bañ, ña nga ca côté saaku ya. Jàppante nañ ci côté saaku yi, Petit Zé ak Ndiaga Euro. Wiiri na. Ndiaga Euro ak Petit Zé.
Ba léegi. Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Ndiaga Euro, Petit Zé ñu ngi ci côté saaku yi. Ndiaga Euro ak Petit Zé, ay waay, léegi temps bi jeex.
Zé, Ndiaga Euro.
Xale yi bëre leen balaa temps bi di jeex.
Voilà, eh.
Flexionné na mu bañ. Oh, mais xale bi mën naa bëre waay.
Ndiaga Euro. Avertissement non combativité.
Ku ci ne am nga ñaar. Ku ci nekk am nga ñaar avertissement. Ku ci ne am nga ñaar avertissement. Lamb bi jeexee match nul lay doon. Lamb ji su jeexee si match nul lay doon. Lamb ji su jeexee match nul lay doon. Ku ci ne da nga yóbbaale sa ndam. Petit Zé met na waaye demul. Petit Zé, Ndiaga Euro.
Waaw. Combat bi doon tàmbale daan neex. Moo bëgg mooy seet. Mooy seet.
Nee naa la ñaan ñi daa am lu ñu waxante avant lamb ji.
Waaw, lu ñu mën a waxante nañ ko jëfe fii.
Temps bi jeex na. Ajaar bi sifflé waat na.
Arbitre bi sifflé waat na ginnaaw ba demee.
Petit Zé ak Ndiaga Euro. Petit Zé wan na ginnaaw, Ndiaga Euro ngeen jàkkaarlool. Ku ci nekk am ñaari avertissement. Ñu mayaat leen yeneen 3 minutes.
Jàkkaarloo mooy njool.
Dugg na mu génnaat.
Xale yi li ñuy
Petit Zé ak Ndiaga Euro jàppante nañu. Jàppante waat nañu, Petit Zé ak Ndiaga Euro. Petit Zé, Ndiaga Euro.
Ndiaga Euro war naa mën a exploiter relonge.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Mais Petit Zé, bras volé bi muy liggéey, kenn du ko defee bras volé. Xale yi dañ leen jàngal bëre.
Petit Zé ak Ndiaga Euro. Petit Zé ko dóor ci suuf. Bëtt na ko, toog na. Ndiaga Euro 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 toog na. Petit Zé daan na ko. Petit Zé daan na ko.
Waaye ndam lii neexul.
Petit Zé daan na ko. Petit Zé daan na ko ndeysaan. Petit Zé daan na Ndiaga Euro.
Mais prise boobu nga tenté ñetti yoon, ban prise la?